Je dirais ce discours de vérité aussi envers justement ñoo xam ne peut-être am na lu leen métti wala am na peut-être lu ñu bëgg nañu xam kan moo faat wala kan moo toote woon def nangam. Mais cette langage de vérité, à savoir mooy bëgg ngeen ko waaye du yombee noonu. Beneen biir mu jàpp ne la justice est un obstacle, tant que raxasuñu, tant que defaruñu waat li nga xam ne moo di justice bi moom, ça va être compliqué.
Waaw, maa ngi ci gis sax di teewlu Daouda Mine sànq mu ci xataraay di wax naan tu peux pas dire bi magistrat moo baax, magistrat bi fi nekkoon jamonoy Ablaye Wade moo fi nekk. Mais Daouda, loolu du dëgg, parce que tamit ñi nekkoon jamonoy Ablaye Wade am na ci ñoo xam ne changé nañ leen, am ñu boo xam jamonoy Abdou Diouf am na ci ñoo xam ne faatu dañ ñuy changé nañ leen. Problème bi mooy bon, donte dafa wax ne bu fekkee ne da ngaa dem gis bañ àtte nangam nangam ni magistrature bi di doxee fii, dafa am ay magistrats yu wax ne dañu démissionné ci magistrature bu démissionné, xam nañ ko. Li ngay wax nii nit ñi xam nañ ko. Am na ci loo xam ne fàtte xaju fii. Am na fii magistrat yoo xam ne li tax Khalifa Sall ñu xañ ko candidature am, loolu tege na ci yoon wala tegewul ci yoon? Daouda, xam nga ne tegewul ci yoon te doon nga ko wax. Ku mel noonu waruñ ko faa bàyyi te nee nga ne ñoo fa nekk ba nëgëni te manquement ngi noonu. Ku mel noonu waruñ ko faa bàyyi pour ba da ngeen di àndal Ousmane Sonko bi nekk parti Pastef wala nekk candidat wala nangam ak nangam ak nangam. Li muy wax moom ngeen doon wax, am na ci àtte yoo xam ne bu ñëwee ñu wax ko. Tey ay magistrats yu jub façon bi ñu am, man li Cuun wax laa gëm. Tey am nañu 500 et quelque nangam, non ëpp na ko sax, 520 nangam la, mais après dolliwaat nañu bu yàggul xaw ma 50 xaw ma 30 nangam, moins de 560 magistrats ci réew moo xam ne 18 millions d'habitants minimum. Sénégal war na yegg fu mu amee 1800 magistrats. Man loolu laa gëm. Est-ce que dañuy def ay réformes? Est-ce que li ñuy fay magistrats yi suñu jëlee lim bi ñu war a jël duñ leen mën a fay? D'accord, bu fekkee ne dafa war a wàññi, dafa war a wàññeeku, loolu mooy dëgg. Parce que dafa am Sénégal fii loo xam ne ay nit dañuy ñëw pour bëgg li ñuy def, bëgg lu neex nit ñi wala nangam nangam. Sonko démb dafa précis ci li mu wax, dana ne magistrat bu baax nekkul ne lu ko président sant lay def wala lu ko Ousmane Sonko sant, loolu la wax. Ut ñu maandu. Xam nga tey wax boo ko tuxalee rek dégg ko na nga ko bëgg a déggee wala leneen. Déglu naa sax ki ci toppoon sànq mooy sërif la xaw ma naan waxu bii si yaraax, danaa ci ñëw. Mais bu ñu la waxee magistrat bu baax mooy magistrat bu maandu.
Da ngay def émission yi seetaan ñeneen quoi yow.
Non, bien sûr, non, man damay wax ci penc. Am na ci ñoo xam ne dama leen di déglu ci mbir. Man ñii ma contre dama leen di déglu, ñi nga xam ne dañuy diggu dooma dama leen di déglu, dama leen di déglu parce que dafa am lu ma ciy soxla, parce que élément de langage yi après niñ bëgg waree déformer waxi Ousmane Sonko. Xam naa fan laa koy jëlee ji.
Parce que am na ñoo xam ne dañ jàpp ne dafa attaquer la justice, encore la magistrature.
Mais xanaa kon juge dem dafa attaqué woon justice. Ferdinand Coly xanaa dafa attaqué justice. Kaawu Ousmane Sonko bii ci li xew bu yàggut, Daouda Mine xam na ne dara jekku ci, dara jaaduwu ci, te wax na ko. Mooy ci kaawu li ñu xañ candidature am. Loolu lu fi nekk la. Loolu la ko Macky Sall bëggee woon, ni ñu accéléré affaire bi sax ci procès diffamation déjà loolu la. Léegi Ousmane Sonko parce que ci moom la dal, moom bu ko waxee wala daa bëgg a bokk rek wala moo tax mu di ko wax. Pourtant Ousmane war na leen ne du bokk gi rek moo ma yitteel wala nangam. Bu fekkoon boppam ma ko yitteel du joxoñ Bassirou. Déjà nit ki nañ koy àtte ci li mu wax. Beneen bi muy dégg naa am na fu ma d'accord rek ñoom ñu ne le fait que Maïmouna Dièye ay nit rooro ci warut a nekk ne foofu lay rendre compte wala nangam nangam ak yooyu. Xam nga tey Ousmane Sonko bi nekk premier ministre démb dafa teew en tant que président Pastef, madame Maïmouna Dièye dafa toog en tant que ki jiite femmes yi ci Pastef. Ay nit ci biir parti bi demoon ba mu nekk coowal parti ñu taxaw di ko fa rek. Man dama d'accord ne te maa ngi koy ñaan député yi def xaw ma question d'actualité lay war a nekk wala nangam nangam prochaine bi war a am Maïmouna Dièye bokk ci ñu wuy ji ñoom ñu interpellé ko ci. Parce que dafa yomb trop bu ñu waxee ñu ne biisu yaraax bi, biisu yaraax bi mën naa koo démontrer fii. Man damaa jàpp ne biis imaginaire la ba keroog nit di ma wan man dama jàpp ne ci ay kàcc la affaire bi tegu ba mu jeex. Biis boo xam ne dafa tàkk, yéen waa TFM, waa Feeling Dakar ak ñëpp ñëpp xam nañ lu xew feneen, journaliste yaa fay dem. Dem leen ci vidéo bi, les premières images, micro police, ay police nekk ay reporter nga fa gis, image yi moo fa nekk. Bi journaliste yi yegsee di jël ña ñuy jël sax am na ci foo xam ne ci reportage kii bi ñuy jël waa seen buzz la, Dakar Buzz la xaw ma nangam, ñi ngi wax ñu naan leen doy na. Beneen man démontré naa ko bu yàggul ci biis bi li nga xam ne moo fa am. Léegi waa biis bi dafa am ay victimes, mais victime waa Pastef fii bi ñu wootee mbir mi ne dañ leen a war a dàmp, man ma doon ci victime, man du ma dem bindu wane ne lii ak lii laa ci ñàkk. Maanaam am nañu bindu ñoo xam ne Ci même sax dañoo ne yàqale nañ ci wala nangam ak nangam, moom ngay dégg ñu ne dugalaat nañ set xaw ma nangam nangam. Lan moo tax tey man ki ci ñàkk ñaari doomam tey kenn déggatu ko? Pourtant Sénégal fii bateau la Joola këpp na, ñañ ci ñàkk ñuy ay français. Chaque jour yaa ngi doon dégg seen ay njaboot ci victime yi daan ko wax ay ati at, ñu koy wax naan nañ génne bato bi, nañ nangam nangam. Waa biisu Yaraax bii nga xam ne kañ la, 2000 lan la, 23 wala 2022?
2023 bi.
2023 la. Waa ñoom amuñ làmmiñ quoi, ñoom dañuy jékki-jékki daal seen doom ñàkk nañ ko, ñoom duñ kaas. On peut pas être plus royaliste que le roi. Bu amul woon i tappale ba léegi génn nañ te amuñ intérêt ñoom génn. Tey état bii, man foofu laa meree président Diomaye ak justice. Biis boobu man lu ñu war a njëkk a lijjanti ci la bokk, te bis bu ñu ko lijjanti woon te gis nga Sonko, man sax gis nga xare ñu politique am ak yooyu, mën nañu dul baaraam ci biisu Yaraax bi. Am na ci paa boo xam ne bu ñuy tudd Mbay laa xaw ma Babacar laa, am na benn image bu ñu ko wane mu naan waaw, biñ ñëwee sapeur yi nit ñi doon kii dañoo lakk ba daggatoo nit ñi la wax de. Nee na moom moo abal sapeur ratu muy ratu di dajale. Am ci benn maire boo xam ne nee nañ waa ki ñu wax ne moo jaar ci fenêtre bi nag, paa bi 67 ans, seen naataangoo yi dem ñoom luqati dem ba ci hôpital bi ñu wax ne fa lañ ko teg. Boobu maa ko déglu, Amina Cissé la ak Amina Ndiaye, boobu ñu ngi woon Sunugal 24. Ñu laaj fajkat bi, jigéen la, mu ne waaw, indi woon nañ benn paa bu am 67 ans ak xawma lan, mais dañ ko garder en observation, après ñibbi na këram. Waaw, yii fen yi tappale quoi, ay agent assermenté di ko wax. Ñooñu dañ leen war a identifier waat benn par benn, ñëwaat ne leen waa kaay leen, bis bi kaay leen. Yow bis boo xam ne yow xam nga nit bu ñàkkee njabootam. Waa léegi ñoom man ñoom Mati Sarr ñaar ak ndaw si ñàkk doom jëkkëram ak ñeneen ak ñoom sañ a taxaw wax. Waaye ñooñu duñ dem TFM ñoom wax comme ñii dañ leen a abandonné, ñii dañoo ñëw di tàmp waa Pastef rek. Maanaam ñii deele di ay patriote ak yooyu, ñoom ñi ngi wax li leen naqari, waaye ñeneen ñi ñoom duñ wax li leen naqari. Xanaa bokkuñ ci Sénégal. Ay fen dañ koy harmoniser. Boo demee bay mën a fen sax nga wax ko waxin wu kii quoi. Man biis bi sama combat la, biisu Yaraax c'est mon combat, te danaa commencé di ci defaati sorti ay capsule avant chauffeur bi di faatu. Mi ngi nii, non dama lay wax rek, xaaral Jàllale TV laa ko def, fu ca dem fekk ko. Fallou xam naa tey dana am kii avant chauffeur bi di faatu fan yële la voilà, mi ngi nii, biisu Yaraax kañ la? Y a un mois bi chauffeur bis bi kañ la faatu? Mi ngi nii, wax day tungoom seede. Dama lay wan, dama ci def kii pour wan la ne ndax ma Man xaaruma chauffeur bi mu faatoo yàggul.
Chauffeur bi yàggul mooy.
Avant chauffeur bi di faatu, man xaaruma ba tey may ñëw di ci taxaw, te lii liggéey journaliste yi, xanaa bëggu leen a liggéey. Mi ngi nii. Te mbir mi tey xel lool. Yenn yi nit ñi dafa Mu ne
La.
Ah, nit ñi ñu ngi ci biir.
Ñu ngi ci biir.
Ay waa ji. Wala taal bis bi.
Mise en scène. Mbokk yi, kii ngeen di gis image bi, xaj na technicien bi dana ko mën a amal boppam, ndax fi may enregistré ak fi mu nekk bokkul. Kii bis bi mi ngi sëlsëli ci li muy wan, bu ngeen koy gis, xaaral ma kii ko wax day tungam see rek, ma mën leen cee wan li ma leen mën a wan.
Ah, nit ñi ñu ngi ci biir.
Ñu ngi ci biir.
Voilà, su fekkee gis ngeen ko bu baax, ngeen xam kii da ngeen di gis ne soriwul mbir mi. Mbir mi nag wuute wut ak film, téléfilm wala théâtre, ba ci waxu ñi ñuy introsé sax comme film la ma dikke ngay wax. Kii image bi nga ci am boo xam ne bokkut ak image police, mooy bi gën a net, bi gën a jege mbir mi muy sëlsëli. Kii ne ana bis bi, nit ñi li ko tal ñi ngi ci biir. Laa ilaha illallah, ana nit ñi? Ngeen xool xam ne lii dafa yanoo di maanaa ci man. Balaa loolu ñu déglu Antoine Félix Diome, seul micro bu ko fekk fa mu ne mooy micro de la police.
Les cinq blessés graves.
Gis ngeen, maanaam pour wax la ne mise en scène bu ñu def boo xam ne man respecté wuñ sax, xanaa bu ñu defoon Even Prod sax wala Mborodi wala ñeneen ak ñeneen, mën nañoo sax am lu gën a taxaw. Pour wax la ne rek ne man tooguma, wax dëgg Yàlla, du ma journaliste, mais parfois tayalu yenn presse yi te ñoo waroon a dem ci lii gën koo leeral, parce que dafa doon loo xam ne waruñ rek bàyyi ay nit di ko jël di ci waxe. Tey di débat wu assemblée bi am solo yëpp, affaire Yaraax bi lañ indiwaat. Buñ bëggee mu bañ a nekk fayantoo, sinon nangam nangam nañu kii bii su Yaraax. Waa ñoom xanaa du ñuy victime, maanaam victime yi gars yi ñoo war a dem ci ñoom. Loolu police moo koy def, police moo war a dem enquête yi ak nangam. Waaye bu fekkee ne dafa am benn ministre bu war a dimbale ay nit, su nee ana sinistré yi ngay dégg, ñi doon ay sinistré ñoom ñooy dem bindu ne nangam. Kon bu fekkee xaalis bu ñu war a joxe, yow yaay dem ne waaw, dama ci ñàkk lii, lii ak lii, fii la ma fekkoon, nangam nangam ak yooyu. Ki ci tëral ñaari doomam, ñu ne benn Guinéen la xaw ma benn nag maam daa ñibbi Guinée moom quoi, wala nangam.
Oui, en tout cas benn fin bi daal dëkkoon na Médina moom, mosoon nañu wax ci RFM suma juumul.
Waaw, ca mosoon naa wax ci RFM. Lu tax waxaatul ci RFM?
Waaw, loolu nag xaw ma ko.
Maanaam lii bu doon dëgg la tey, tey jamono bii ñu nekk nii, bu fekkoon ne lii ñu def du mise en scène, tey RFM bi ma xam ak yeneen télé yi ma xam ñuy fabriquer ay tappale di ko fa teg, dañuy jël loolu tegaat ko ci taabal ji. Te laa fii mooy metti. Man dama bëgg Ousmane, man fii maa ngi ko koy ñaan en tant que premier ministre na ci def lu mu mën, te bañ nag mu mel ni affaire Doro Gueye, wala ñu def ko ba bu mujjee doon affaire Doro Gueye, ñu xam ne comme dañ koo bëgg a def affaire Doro Gueye, nañu jëlaat biis bii. Teg woowaat ñi ci nekk. Safoor bi faatu na, nee na ñu da doon tàngal ndox xaw ma après nangam nangam ak yooyu, mais receveur bi gaa gardé 30 000 francs. Bu ngeen gisee ci loolu ci vidéo bu ngeen demoon di ko seetaan, waaye ji dafa yor 30 000, nee na dafa yor ay xaalis, ay 1000 francs yu daggat daggatee ci loxoom. Ñu ñëw ne ko ni mu ne lii mooy sama versement wu barki di. Xam nga loolu lundi la am, mu ne samedi, versement wu samedi, dimanche ak lundi. Ñu wax ko mu ne 30 000 francs ci biis 65 la xaw ma, biis bu mel noonu, sa ñetti versement. Waajee ko wax, moo ko wax, maa ko dégg. Maanaam li ci incohérence yi ci nekk dafa bari. Versement boobu mu ne nangam, waa ji ne noo tee flamme bi nangam nangam, du dara lu may mise en scène. Chauffeur bi Yàlla na ko Yàlla yërëm, waaye damay wax fii man ban nëga ni nit mënta génn ci sama bopp bi ne mise en scène la, parce que man dama am intérêt ci affaire bi leer. Yooyu ñuy jël nag di ko teg di wax, pour man du problème du moment que seen njaboot mën nañoo muñ. Ñoom comme toog nañ, ñoom war nangu ñoo wax li ñu kii. En tout cas waa Pastef fee ñàkk, ñoom dem nañ fee wax ne ñun ñu ngi nii, ñu recensé leen. Wax léegi ki bokk ci biis bi, paa bi ci daanu, dañ ko war a dàmp, mooy magum 67 ans bi. Maire bi génn ak bëtu bët bu dàmbaakuleem ne fii xaw ma nangam nangam saxaar si ak yooyu, ñooñu ñëpp dañ leen a war a dàmp. Waaye ñooñu duñ def benn collectif